Macha allah, macha allah, góore Sëriñ Baara, leer na de, leer na naañ, macha allah. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi te guddal sa fan te wéral say cër, macha allah taala. Bég nañu bu baax a baax a baax. Dañuy dolliwaat laaj yi, xam naa sax fi ñu toll nii ñoo ngi bëgg a bàyyi mbokki taalibe yi, ndax ñoo ngi dugg si par ndànk-ndànk, ñoom tamit di jàllale waa seen laaj, waaye ñu néggandi ko tuuti rek ñu àggale, ñu daal di bàyyi leen rek ngeen àggale seen ay laaj. Macha allah, sëñ Baara, sama sëriñ, sama jëwriñ, tubaarkàlla, kontaan nañu bu baax, suñu xol sedd na. Waaye dañ ñëw ak yow ci beneen laaj rek. Laaj bi moom suñu mbokki soxna yi laa bëgg nga baaxee leen ci lu ci jàppandi ci yow rek, muy soxna yi ak jikkar bi, ñoom moom ban taxawaay lañ war a am ci jikkar bi, ak tamit bi daara ji naka lañ ko war a taxawoo. Ndax gis nga ne ndax daara ji soxna yi ñoo ngi doxal bu baax, wala daal góor Yàlla yi ñoo leen gën a mën a dugg seeg yooyu noonu. Lu ci mënti am rek, incha allah nga yaatalal ñu ko, ndax soxna yi góor Yàlla yi seen nekk ci biir daara ji daal, yow lan nga ci gis daal, lan nga ci gis yokkute am na ci wala am na lu ci sooxe, ak lépp loo xamante ni rek ci biir daara ji war nañ koo bàyyi nga indi ci soññe, loo xamante ni war nañ koo yokk tamit nga andi ci soññe.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa sallallahu ala Muhammad. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcc seen wàcc waaye di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ah, macha allah, ah sëriñ boobu de lu ma am na solo lool wallahi, macha allah. Moom nga Yàlla ñuy wax rek, Yàlla na Yàlla yaatal dënn gi rek, yokku xam-xam ngi lool, macha allah. Ah, question réponse yi jaar na yoon lool, macha allah, macha allah. Moom Yàlla na Yàlla lépp lépp, macha allah.
Waaw, ñoo ngi nuyuwaat sëñ Abdourahmane bu baax a baax. Waaw, defalwaat kàddu gi soxna Daba ak question bi muy li jëm ci wàllum soxna yi. Waaw, soxna yi suñu borom moom day leen defal ak jagle, wàcce leen ab saar ba pare lépp li nga xam ni da am ci lislaam, ñoom dañ cee bay seen waar bu baax a baax a baax. Boo xoolee soxna yi bokk nañ ci njëkk gëm ci lislaam, ci mel ni soxna Xadija, ba pare nag taxawu yenent bi saayir taxawu bu baax a baax a baax, nga xam ni jàppale na ko ci lu baree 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 bari. Tamit ñoom ñoo njëkk a faatu ci lislaam. Boo xoolee tamit ci mag ñu baax ñi tamit soxna yeleen meññ, te soxna yi tamit niñ koy waxee rek mooy leen ko war mooy gën a sell. Sell googu nag lu ko mën a indi benn moo ngi ci nii muy sallallahu ala Muhammad. Te liñ ci waxoon sànk rek mooy ñi gën a sikar, fexe daal di ko def. Dina metti lool nag ak ni jamono ji tëree, góor gi ñu la gis nga yor sa course di kocc koccal rek, dañ ne sànni ay baat, waxuma la nag ñu gis jigéen ko koy def. Waaye nag nànk-nànk rek, nànk-nànk daal buñ ko defee yaakaar naa liñ bëgg dañ ko am. Bu fekkee da nga dëkk say waajur yoo xam ni liñ lay tere sikar si lu bari, boo làqatoo fenn di ko def, ndaxte jikko moo am solo, te jikko jooju noonu sikar si dina la ko dab, di la ko dab, di la ko dab ba mujj gi moom ku dul naafeq dina xam ne kii li muy def lu baax la, lu koy jariñ la. Moo tax boo nekkee ak say moroom wala ñeen ñi lay ŋàññi ci kus nga yor naan dangaa mee rek wala yu mel noonu, boo yàggee di sikar di sikar di sikar, bu yàgg ñoom dañuy xam ne yow yaa li nga nekk ci dëgg mooy dëgg. Bu yàgg sa Yàlla te nga maa ñaanal wala te nga maa defal nangam. Kon sikar si dama leen ci encourage ñu koy defar, ndaxte dina leen permettre ñi mën a julli nam waree, waaye di def yeneen jaamu Yàlla yépp. Dina tax tamit doo dugg lu sa yoon newut, te loolu moo ñu sonal ñun jamono ji, mooy wàllum jëw. Jëw nag dafa yomb. Waaw, nit mën la wax lu ma ndaw rek doo ko jàppee dal fekk jëw nga ko. Moo tax nag kursi boo ko yor saa su ne leen la ci dimbali. Leen nekk ci daara ji tamit mooy lépp lu leen sartante ci daara ji buñ ko mënee nuñ koy def, te di may gëj ci daara ji. Bu ko defee ñu jéem a dugg, te zikur laay tamit ñuy fexe di ñëw, ndax zikur laay tamit am na leen lu muy def, waaw, ci mbooloo mi, leen lu muy def tamit ci doomu aadama mi.
Macha allah, Sëriñ Baara, am na solo trop, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax. Xanaa ki laaj sax kay moo xamul lu muy laaj ak yooyu noonu, waaye li nga indi am na solo torop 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 torop, macha allah, ci soxna yi. Gën nag ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, gën a jàpp ci kër yi, Soxna si yor kurus moom daanaka jamono ji daa xaw a metti daal, xaw naa metti ci yenn côté yi. Waaye yow mi yor kurus gi nag, yaa xam li nga yor rek, nga téye ci, jàpp ci bu dëgër, kenn bañ la cee jële, ay wax ak yooyu noonu bañ la cee jële, ndax kurus gi moom macha allah tawfeex la ci ñëpp rek. Awale naa ci ni ma ko mën a waxee daal ci sama xel mu gàtt, ndax man moom dama waxeewul xam-xam, sama xalaat rek laay waxee. Waaye lu ci mënti xew daal moo di moo xam soxna yi la, moo xam góor Yàlla yi, nañu jàpp ci kurus gi. Kurus gi moom amul tut tànk la, amul 60 at laa am. Boo amoon 10 at sax ne ci sallallahu ala Muhammad moom nañ ci nekk bu baax a baax a baax a baax. Tawfeex la ci ndaw ñi moom wax dëgg Yàlla, ndax ñun de gis nañ ci tawfeex bu baax a baax a baax, di ci sant bu baax a baax a baax macha allah. Sang bi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir mi nga xamante ne nii macha allah yéene na ndaw ñi jàmm, yéene na mag ñi jàmm. Yal na ko suñu borom yàggal, yal na suñu borom guddal fanam te wéri cëram ci barke yonent Yàlla Muhammad. Am nañ ci moom yaakaar wax dëgg Yàlla, te saa su nekk rek dañuy am ñu gën a am cofeel ci moom, dañ koy gën a bëgg saa su nekk rek, te lim ñu defar rek moo ko war wax dëgg Yàlla macha allah. Ñu ngi koy sant ak gërëm bu baax a baax a baax a baax, ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad mu yàggal ko fi lool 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 te ànd ak wér. Kon na xam naa Sëñ Baara, damay bàyyi mbokki taalibe yi ñu daal di kii, ñu daal di teew si incha allah. Xam naa nag man moom doyalu moom, wax dëgg Yàlla doyalu ma, bu ma amoon lu ma gënal moom dañuy waxtaan ci kanam macha allah. Waaye nag mbokk taalibe yi dañ cee bokk incha allah, ñoom tamit ñu daal di tàbbi si, daal di joxe seen ay laaj, ndax xam naa ne kii laaj daa mënta laaj, moo tax bu ñëwee rek daal di mottali laaj yi incha allah, ndax tontu yi moom macha allah macha allah, yal na Yàlla fayu, Yàlla taxawu la, daal lay aar macha allah, bëgg nañu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kër gi, waa ëtt bi, ñu leen di ziara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, gudd fan ak wér, sutura bu sax dàq, rawatina sunu cheikh, sunu wasila, sunu sang Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak waa ëtt bi yépp. Waaw sëñ Bara, man daal daa am benn question bu ma la bëgg laaj. Ñu lay ziyaare waat bu baax a baax. Daa am benn question bu ma la bëgg laaj. Waaw, ndax kuy sikar mën na di wax ak nit, ngay sikar nii nii ba benn instant rek am nit ku ñëw di wax ak yow, ndax mën nga wax ak moom ci biir sikar si, wala da ngay arrêté sikar si, wala soo waxee ak moom ba pare nga continuer li ngay sikar? Loolu laay laaj daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Question yi na ñëw waaye question yi na ñëw. Waaw, ku am looy laaj ci moom bul xaar ba mu dem nga ne su ma yëgul ma laaj ci lii. Ku am loo xam ne sa yitte la rek, loo xam ne xamoo ko, wala loo xam ne bëgg nga kaa xam, wala loo xam ne am na ci yow lent lente, nga laaj ko mu leeralal la ko bu baax, mu leer sa nopp ci sa bopp incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu jëriñ yu baax yi ak yaay faal yu baax yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di leen nuyu bu wér a wér a wér nag. Yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu, ku ci nekk seen tur ak sant. Seen waxtaan yi macha allah. Sama jëriñ ci li muy jawaab leer na, sama jëriñ yi tamit li ñuy laaj leer na. Waaw, soxna su baax soos tamit macha allah, li muy questionné lu am solo la ba nga xamante ne daanaka daal ñun ñëpp xaw na ñoo mën a noppi daanaka laay wax mu continuer laaj yi, ndax yaakaar naa ne ku fi laaj rek doo génn ci domaine ba muy laaj. Tax na loolu ak santaat la bu baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Siyaar na ñëpp nag.
Bisimilah sëñ aan, ñoo ngi lay siyaaral baax a baax a baax, di tuub nag ci yéex ak tontu gi. Dañ ñoo xaar daanaka ñaari kilifa yi daaneel, boo ko defee ñu jublu seen ni tontu. Waaw, yow nag moom da ngay laaj koo xam ne moom daanaka seet daa jàngul lu bari de, moom xam-xam bi daa bariwut, da koo amul daal. Wala sëñ Sidaat moom mooy bëgg a dugal naan ko am lu muy lënt ak yu mel noonu, te fekk na yoo ki ñuy laaj moom ñoom ñuy laaj sax ñoo ko tane. Waaw, waa li jëm ci sa laaj boobu muy baxeet saalihaat, muy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, am ñaa wallahu akbar buñ pare def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Léegi foofu de am na ci liñ ci déggoon ci.
Jamono yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, muy maanaam daa toogoon ak jullit ñi, waaye way ñàkk ñi ñoo ci ëppoon. Bañ toogee nag ne ko ñun li ñuy jaaxal mooy ñun ñi nga xam ne dañoo am, dañoo womal, ñooy bokk dem di xare ji, ñooy bokk julli ji, ñooy bokk def lépp, kon ñooy bu yomal xiyaam dañu ëpp daraja lool. Ci la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal leen joxe baat yooyu, muy subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah, nga xam ni moom yool gi kenn xamu nu muy toll. Waaw, loolu daal xam naa ni déggoon naa ko ci. Leneen li mooy li mu ci dooleel muy soññ ci rek, muy ndaxte yaakaar naa zikrulaay bu Cees bi la woon, kër ñoom général sëñ Ahmed Tidiane ñang moom ci doon soññewaat naan saa añ pare nañ koy def, ndaxte buñ koy teewlu dina réparé waat julli gi lu baree bari. Waaw, xam nga alxuraan xatmu bi day réparé lu bari ci faute yi nga xam ne jot ko def ci kii yi mel noonu. Waaye tamit baxeer saalixaat googu noonu ku ko teewlu def ko ni mu waree tamit dina réparé julli gi lu bari. Loolu dégg naa mu ko doon wax keroog ci zikrulaay Cees bi. Xam naa ni waaw, ñu ngi tuddaal ci ñàkk leeral gi bu baax a baax. La Seydina Muhammad, ñoo ngi siyaar bu baax a baax a baax, te rafetluwaat question bu baax a baax mi du jëm ci ndax ko sekar mën nay wax. Waaw, loolu nag xam nga bépp jaamu Yàlla daa am teggin, te teggin daanaka mooy bi buntu yëpp nag, ndaxte lépp loo gis rek boo demee teggin njaat la koy jegeel bam jegee. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ne lépp looy yuutoog teggin dañ la koy jegeel bam jege nga daal ci jot, waaye lépp looy yuutoo ñàkk teggin dañ la koy sore di la ko sore ba doo jot. Waaye bokk na ci tegginam booy jaamu Yàlla nga bañ a am ak benn affaire dara, nekk ci jaamu Yàlla ko noppi, loolu daal moo gën boo ko mënee. Waaye nag wax moom tamit yàpp naa ni suñ borom moo ñu ko bindee, làmmiñ moom ngir wax la, waaye wax jooju tamit fekkee tamit lu amul farata la, lu am loo xam ne dal yàqal sikar mën nga xaa bañ a def. Waaye fekkee ne loo xam ne mënul ñàkk moom mën ngaa taxawlu daal wax li nga wax pare, boo noppee daal di ne bismillah continuer li nga doon sikar. Loolu daal moom xam naa ni dara new ci, bu la neexee nag moom di ko def. Boo fekkee da nga am jàpp ba am loo war a wax wala yu mel noonu, mën ngaa pause daal di wax li nga wax pare, boo paree bismillah continuer li nga def. Bu fekkee nag mënut a ñàkk, bu mënee ñàkk nag moom moo gën.
Macha allah, macha allah, sëñ Bara. Waaw, tontu boobu moom tontu selu Mouhamed Selu an bi moom leer na nañ. Waaw, leer na nañ boobu moom, macha allah, wax dëgg.
Waaw, Sëñ Bara, waaw, leer na, leer na, leer na. No, amu problème, amu problème, comprendre nañu sax, comprendre nañu bu baax a baax a baax. Waaw, si tamit dama doon leerlu rek. Waaw, jotoon comme ni nga expliqué ni man tamit noonu lañ ma ko, waaw, benn mag baaxe woon, mais dama bëggoon tamit ñëpp dëkki jëriñ si. Waaw, moo tax maa ngi laaj boobu noonu, mais kat de am na solo trop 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 sax.
Waaw, sëñ Mouhamed Selou an, ñoo ngi siyaaral baax a baax a baax, tey na wax amin rek ci question yi tamit rafetlu nañ ko baax a baax a baax, tey wax amin ci ñaan yu baax. Sëñ Sidaat ñoo ngi lay joxal sa wàccuwaay baax a baax. Soxna Daba a yore daanaka ci kilifa yi nga bokk, moom naan da ngay làqatu rek, waaye ci kilifa yi nga bokk, masha Allah.
Waaw, bi sama question bi posé yoon naa ko demb. Waaw, mais am na kilifa borom xam-xam yi teeluñu dugg si ñu Mustapha. Waaw, mu bëggoon ñi andil ñu tuuti histoire Xaadar ak yonent Yàlla Musa. Waaw, seen histoire bi. Waaw, demb posé yoon naa ko, mais après dégguma gaay yi. Waaw, wala ñu ci mënoon jàppale tamit ngeen leeral ñu tuuti rek, boo leen andil lépp sax, waaw, ngeen tënkal ñu rek tuuti rek. Waaw.
Macha allah, macha allah. Waaw, émission bu neex na de, ñëw leen rek. Waaw, ñëw leen rek. Daaw da dégg kuma ko ak.
Waaw, si daal. Waaw, Dawda ak général kañ tey moom amu fu ñu dugg.
Asalaamaaleykum wa adu sallallahu ala Muhammad. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, leen ziar bu baax a baax a baax.
Bismillah. Waa kilifa gi, ñoo ngi siyaare sëñ Mouhamed Selou.
Waaw, daa mel ni sa question de yow de am naa ne ndeysaan dangaa baax rek, waaye de ki ngay laaj seet li ma la waxoon sànq rek, njàngam soriwut de. Waaw, yaa ngi laaj ci diggante yent Yàlla Xudar ak Musa. Yent Yàlla Musa moom ci ulul azmi la bokk, mooy juróom ñi gën a tedd. Boo xoolee yent Yàlla Xudar moom am na sax ñi naan yenent la, ñi naan du yenent. Waaw, ñi naan yenent la, ñi naan du yenent. Te boo xoolee moom bokk na ci ñi nga xam ni mooy ñett ñi nga xam ñoo ngi dund ba léegi, faatuwuñu. Ku ci mel ni ñaañu baax, ñaañi moom ay boroomi leer lañ, borom ay jaamukot Yàlla lañ. Ñaañi di safaan gi muy ku ci mel ni yent Yàlla Xudar moom ci sax ci jaamukot Yàlla yi la bokk, moom ak yent Yàlla Idris. Yaakaar naa ñoom ñooy dund ba léegi. Bu fekkee côté bële seytaane la, Iblis, keneen ki nag dama ko jàpp tut. Waaw, xaaral ñëw ci say yaa ngi may dugal de.
Ay, waaw, ñëwal rek, ñëwal rek, Serigne Bara.
Waaw, yent Yàlla Xudar ak yent Yàlla Musa. Musa moom daanaka bam nekkee yonent di ko doxal ba ci yàgg, dafa mel ni dafa jàppoon ni mopp xam-xam, dafa jàppoon daal boroom xam-xam bu kawe kawe la. Léegi nag muy doon laaj suñu borom, xam nga ku dem bay wax ak suñu borom, Musa kalaamullah, suñu borom dara wax muy dégg, amul intermédiaire. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril moo daan wax, waaye moom Musa Yàlla da ko defaloon moom day dégg kàddu yi suñu borom. Ba tax na benn bi sax doon na laaj tax suñu borom mën naa laa gis, ndaxte boobu yëfa dañ ko sonaloon ni ko dañ ko bëgg a gis. Yooyu histoire yëpp am na ci, waaye muy maanaam Xudar googu ba mu laajee ndax moom moo xam-xam la ko suñu borom ne ko am na jaam boo xam ne sàkk naa ko, waaye dama gisee ak moom ba xam. Ci la fexee nag suñu borom tettal ko nu mu war a def ba gis Xudar. Ba mu demee fekk ko ci benn gor, mooy ci gorot yi ci géej gi, su ma juumut sax am na luñ ko joxoon, ne ko loolu ab jën la woon, ñu ko jën gi fekk dafa ko rayoon, ñu ko jën gi boo demee ba am fu mu dundaatee xamal ne waa ji fa la nekk. Ci la àndee am ku mu àndaloon, da jàpp na tur bi, ñu nekk ci géej gi lu yàgg ba ci yàgg nag ba ñu dox tefes gi noonu ba ci yàgg rek, jën boobu ñoo ñu rayoon, jën bi jékki-jékki daal di tëmbaat dugg ci ndox mi, daal di dundaat. Léegi ñu ne kon far mu laaj ko kooku, ne ko jën jën gisuma ko. Léegi nag fa lañ jotee xool ban côté la woon, ñu daal di dem foofu noonu jéem a rencontré Xudar. Léegi nag bañ tàbbee rek, Xudar daa jaaj turam, na ko yaay Muusa mu ñun ci bànn Israël. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag damaa bëggoon ànd ak yow. Musa wax ko lool, ne ko maa bëggoon ànd ak yow wax ay mbir. Mu ne ko man mënoo ànd ak man, ndaxte ñoom ñaar seeni kii ñoo bokkut, seeni dimension dafa am dimension temporelle ak dimension réelle. Mooy maanaam xaw nag maa ngi tuub ci wàllum tubaab bi mu ci dugal, maanaam xaqiqa ak sariya. Boo xoolee Musa moom liñ ko may mooy monde visuel bi, waaye kenn ak monde invisible lañ ko may, muy Xudar moom la gën a xam, moom baatin gi la mën a gën a utiliser. Léegi ñoom ñaar ci lañ commencé di ànd. Mu ne ko nag waaye doo ma laaj, loolu la ko Xudar wax, ne ko nag lu ma def xel ba bu ma toog di ma ko laaj. Léegi ñoom ñaar bañ àndee, ñu jékki-jékki am ci kuñ ci dëkk buñ doon dem, kenn nangu leen a yóbbu, ba am ñoo xam dañoo volontaire jël seen gaal bëgg leen a yóbbu. Dama koy tënk daal. Léegi bañ leen ñooñu di leen yóbbu, ñu dem ba egg, Xudar daal di bëtt gaal gi rek, Musaa commencé tàq ci kawam, gaal gi nga bëtt naa nga. Mu ne ko waxoon naa la bu ma laaj, bu ma laaj. Ñu daal di ànd demaat. Bañ demaatee àndaat di dox ba ci yàgg, ñu romb benn kër goo xam ne dafa xaw a sàgganu. Ñoo ngi wax ak xale yi sax, waaye xale yi lijjantiwuñ leen. Ba mujj gi moom mu daal di jël ne Musaa nañ tabaxal ñii seen kër gi, daal di leen defaral kër gi, am nuñ ko defaree ba mu xaw a jekk daal. Ba nga xam ni ba loolu amee, Musaa ne ko yow ñi nga xam nangam nangam, mu ne ko ne woon naa la bul ma laaj, boo ma laajte dootu ñu ànd. Léegi ci lañ daal di àndaat ci dem. Bañ demee ba ci yàgg, ñu gisaat benn xale tamit, xale boo xam ne am lu mu jëflanteeg ñoom, waaye bañ pare Musa Xudar da koo jàpp rey ko. Ba mu ko reyee, Musaa nag commencé mënatu ko muñ, ne ko lii nag du yoon, nangam nangam, xale bi nga xam ni ñu defal di wax. Xudar ne ko nag newoon naa bu ma laaj, kon nag fi la ñuy tàqali ko xaasa firax bay ne bay na xam nu ñu ko waxtee ci Waaw, xam nga ban suuraat la nekk sax ci lañ, waaw, suratul Kahf yaakaar naa, xaw ma on daal jàpp na suuraat bi. Waaw, ci lañ tàkkali ko. Léegi bañ ne dañuy tàqali ko nag, ci la Xudar ne ko nag benn bu ne dinaa la ko expliquer nu mel, lu tax ma def ko. Te am na ñu ne sax xare boobu ba mu ko reyee ba Musaa di kii dafa xëcc mbagg mi mel lu ko xotti, ñu gis mbagg mi fii ñu bind ci kaafir, nga xam ni loolu am nañu ko ci ñu ko indi ci rey. Mu ne ko nag ki nga xam ni dama bët seen gaal gi, ñooñu ay jirim lañ, ci kanam tuuti état bi dina laaj gaal yi baax yépp daaru koy nangu. Ñoom nag bu bëtee seen gaal gi, état bu ñëwee bu xoolee dina ni kat seen lii baaxut, nañ leen ko fi bàyyil, bu ko defee ñu mën cee suturlawu. Mu ne ñi nga xam dama leen tabaxal seen kër gi, seen waajur da leen faa defal trésor bu baree bare ba te xamuñu ko. Léegi nag mën nañ ko sàggane ba ñoom ñëpp ñu dem ba bu yàggee dañuy fàtte fa mbir mi nekkoon. Moo tax ma deel leen ko defaloon war nga xam bu door ñu ko fàtte, buñ ko kiyee gëstoo duñ ko gis. Mu ne waat ñetteel bi mooy xale boobu noonu bu màggee ab yéefar la doon, ab reykatu nit lay doon. Moo tax ma teel koo rey bala mu màgg di sonal ay waajuram, di sonal ñëm nekkal. Loolu tax ma def ko. Ne ko nag waaye nag dañuy tàggalikoo, daanaka foofu lañ tàggalikoo. Waaw, Xudar ak Musaa daanaka seen histoire loolu laaj jot a xam. Ma ngi ci tubaat baax a baax nag ci dëng yi.
Macha allah sama jëwriñ, waaw loolu am na solo de, am na solo. Yow ko yaatalal rek, yaatalal bu baax, maa ngi ñëwaat de, yaatalal bu baax a baax di jaar góor Yàlla yëpp nag, macha allah seen laaj yi am na solo. Waa nii la, da ngeen ciy jàpp ndax macha allah la, da ngeen ciy jàpp bu baax a baax.
Waaw, machallah, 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 seen baar kontaan nañ torop, kontaan nañ torop torop.
Macha Allah, laaj boobu de moom am na solo lool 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 lool, parce que am na njëriñ yi ci gaa yi jëlee boo xam ne xamuñu ko woon. Peut-être am na ñu xam, mais am na ñu xamul. Waaw, am na ñu xam, mais am na ñu xamul.
Seydina Ousmane, siyaar nañ la bu baax a baax a baax, baa yaa ngi jàmm baax a baax. Ñu ngi siyaar mboolem tamit ñëpp ñuy teewlu rek, sëñ Moustapha Gueye, ñoom ñëpp rek daal ñu ngi rafetlu kàddu yi.
Asalaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Sidaat, maa ngi lay ziar bu baax.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokku julliti, bokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Cheikh Mohamed Kay Xelkom moo leen di nuyu, di leen baalax, di leen baalax.
Siyaar nañ, siyaar nañ sa macha allah, sa siira bi ni nga ko expliqué leer nañ, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Waa sëñ Baara, ñëwaat naa de ci benn question bu ndaw nii. Waaw, man damay laaj lan mooy différence salaatu ala nabi yi, seen différence yi salaatu fatihi ak salallahu ala Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, salaatu ala nabi yi bëri na daal, mais daal lu tax ñu taamu ci bii moo ëpp doole, différence bi daal laa bëgg a xam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tontu bi leer na nañ, macha allah, waaw, macha allah. Xam-xam gën a tina rot. Waaw, boo xoolee Xudar ak Moussa, résumé suratul kahfi la. Waaw, résumé suratul kahfi la. Mbokk yi tontu posé nañ fi tontu bi démb, waaye nag dem nañ ba gestu ci, waaye ni nga ko waxee nii de noonu lañ ñu ci waxee. Waaw, loolu lañ ñu ci wax wallahi. Waaw, ndax nag moom Xudar nitu Yàlla la woon boo xam ne martabaam fi mu yeggoon ci Yàlla, demoon na sax ba xeetu jigéen, distance xeetu jigéen rek bëggatu koo gis. Waaw, ndeysaan, ndax martabaam fa mu yeggoon ci Yàlla. Waaw, takkaloon nañ koy soxna, waaye dafa daw dugg ci àll bi. Bañ ko takkalee soxna nag ca la daw dugg ci àll bi. Waaw, dégg na lu nekk nag, ndax nag wax nañ ko ci nekk, wax nañ ko ci lu nekk. Ah, ngeen baal ma ci kàddu gi, dem nañ sax banaan ko ndax ba xam yow Xudar, ndax yow góor nga, est-ce que Xudar yow doo góor jigéen, est-ce que Xudar yow góor nga? Waaye yor yëpp déggu leen. Waaw, waaye nag nit ñi bi ñu demee ba xam ne Xudar bi cëram ca Yàlla moo màgg, martabaam ca Yàlla moo màgg, fa mu na mu jege suñu borom moo màgg, ba demoon na ndeysaan ba mënatu la seq ak jigéen. Moom mag ñi sax nee nañ booy wax turam rek romb na la. Waaw, ndax martabaam moom nit ku yéeme la, macha allah.
Ba mu dewee nag dugg ci àll ji, tale ko yonte Yàlla Musa fekk foofu. Ca la ko yonte Yàlla Musa fekk foofu. Ca lañ commencé nag di jëflante ñoom lan lañ doon jëflante. Te mooy lii mbokk bi wax, wallahi am na solo, am na solo lool. Waaw, Musa alayhi salaam moom dafa demoon ba jàpp ne moom ndeysaan boroom xam-xam la, macha Allah, am na xam-xam lool, mais dafa demoon ba jàpp ne moom pekk na ci xam-xam. Waaw, waaye bi mu demee ba gis Xudar, moom ci la xam ne xam-xamam dese na, ndax Xudar fa mu yeggoon ci suñu borom mokkaay. Waaw, moom daal Xudar daal xam naa ne nitu Yàlla la ku yéeme, waaw, nitu Yàlla bu yéeme la. Waaw, ba mag ñi nee nañ booy wax turam rek romb na la. Waaw, boo nee Xudar rek moom romb na la. Waaw, martabaam ci Yàlla nag mayoon na ko ba mënul xool jigéen, mënul woon xool jigéen, mënul woon seq ak kenn. Waaw, ci àll bi la doon dunde ba fa la ko yonte Yàlla Musa fekk. Waaw, Xudar ak Musa daal mooy résumé suuratul Kahfi. Waaw, di ñaanal mbokk bi ko doon def, Yàlla na Yàlla ubbi dënam, waaw, yokku leeram, sol ci xam-xam ba mu doyal incha Allah. Waaw, ba mu bënnee gaal ba nag, ba ko Musa ne waaw lii mooy lan, daka ne bul wax, ndax ba muy ànd ak Musa wax na ko lu leer, da ko ne lépp lu ma def daal bu ma ci laajte, bu ci wax, noppil rek. Waaw, waaye Musa moom ndeysaan dafa nekk koo xam ne moom am na yoo xam ne mënu koo muñ. Waaw, moo taxoon lépp lu Xudar defoon rek mu laaj ko lu tax lii, lu tax lii. Waaye nag bi Xudar noppee ci lépp, waaw, benn bu ci nekk wax na ko li tax mu def ko. Waaw, Xudar daal nitu Yàlla la ku yéeme. Waaw, macha Allah, tontu yi leer na lool. Sang bi ñu ngi lay jaajëfal, waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a dolli wér bi, gën a dolli xam-xam bi incha Allah, te barkeel làmmiñ bi incha Allah, ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.